Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Di leen xamal ne nag le président Ousmane Sonko, ku ko gën a bëgg jàmm, ku ko gën a bëgg Sénégal, ku ko gën a bëgg stabilité du pays amul Sénégal. Il a toujours prôné pour la paix et la stabilité de notre cher pays, le Sénégal. Kon mes chers compatriotes, su ngeen xoolee le président Ousmane Sonko ci jaar-jaaram, commencement yam ba fi mu yegg si nii, ngeen xam ne jàmbaar la, ngeen xam ne muñ na lu bari ci ay jafe-jafe yoo xamante ni Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo ko koy teg. Ndax lan? Ndax soxor ak bañ a yéene nit jàmm. Depuis mu dugg ci géewu politique bi 2014 ba fës ba léegi, Macky Sall ak ñu mu àndal mayuñ ko jàmm. Liggéey na di servir réewam pendant 15 ans ci impôt et domaine, dafa jaar-jaar bu mucc ayib. Mu dem ba mu yàgg réewam intéressé ko, muy wax ci ay scandale ak ay détournement yi nga xam ne ay nit yu ànd ak Macky Sall ñu ngi koy def, mu leen di dénoncer. Loolu métti Macky Sall, mu jël ko dàq ko arbitrairement ci administration bi, di ko jaay doole ci borom njaboot. Mu muñ ko, continuer xeexam, dem nekk candidat ci élection législative yu 2017 yi, Sénégalais yi fal ko ci plus fort reste. Mu dem Assemblée nationale, am fa taxawaay bu am solo. Ñu continuer xeex bi, bu demee ñu koy saaga, su waree wax ci temps de parole am ñu koy yuuxoo. Kon Ousmane Sonko ku yàgg a tooñ la, ku yàgg a dund injustice la. Ñu rey benn militantam bu tudd Mariama Sagna ca Kër Massar, mooy fi ñu doon defee meeting bi keroog. Ñu déposé plainte, mujjul fenn parce que militant wu Pastef la. Te xam nga ne loolu injustice gënu kaa métti, injustice gënu ko rëy. Ñu saccagé permanence am, ñu déposé plainte, mujjul fenn. Ñu ngi jàpp ay nitam di leen tëj ci kaso bi. Ñu ngi fay ay nit ñu nekk ci rajo yeeg télé yi di yàq deram, di ko saaga, di dal ci kaw njabootam. Laataa loolu doon nañ ko jiiñ rebelle, jiiñ ko salafiste, te salafiste dara nekku ci, ndax jullit la, idéologie la rek ci wàllu l'islam, comme ay chia ak ay wahabi ak ay yeneen ak yeneen. Te loolu lu ñu ci jublu woon mooy jaxase ko ak këru diine yi nekk foofu Sénégal, parce que dañoo jàpp ne képp ku bokkul ci këru diine yi rek yow nekkoo dara. Te loolu réer la, parce que Yàlla moo wax ne fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi. Comme Yàlla moo wax loolu ci diine ji, waxuma la nag ay tarixa yi nga xamante ni idéologie la ci wàllu l'islam. Ñu gis ne tarixa yi boobu lañ ko gën a bëgg ñoom. Tey jii boo demee ci këru diine yi, moom mooy homme politique bi nga xamante ni moom lañ gën a bëgg. Taxul diabolisation bi jàll, ñu continuer di yàq deram, lu nekk ñu wax ko, lu ñaaw luñ ko waxul amul. Léegi nag ñu passé à la vitesse supérieure, dem instrumentaliser benn xale bu jigéen bu vulnérable pour mu jiiñ ko ne daf kaa violé. Te ki nga xam ne moo tëgg complot boobu noonu, kooku dafa sàcc xaalisu sénégalais yi, 94 milliards yoo xam ne mënoon nañ ci tabax ay école, tabax ci ay université, tabax ci ay tali, defaraat ci suñ hôpitaux yi ba mu méngoog jamono, ba nga xamante ni ku feebar di nga mën a faju sax te doo fay, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sénégalais yi dinañ ko soxla. Mënoon ci xeex inondation yeeg yeneen ak yeneen. Kooku dénoncé bi ko président Ousmane Sonko dénoncé, muy Mamour Diallo, nee na yooyu yaay daf cee mer ba dem di tëgg complot pour yàq àdduna président Ousmane Sonko. Far mbir mi échec. Sénégalais yi attel ko seen bopp, muy la justice populaire, parce que la justice est rendue au nom du peuple. Peuple boobu génn ne li ngeen ko jiiñ du dëgg. Ñu bëgg a forcer réew mi tàkk, am ay nit yu ci dee, 14 nit dee ci, am ay nit yuñ ci taal seen ay station, seen ay kër, seen ay oto, ay nit am ci ay gaañu gaañu, am benn gendarme boo xam ne sax loxoom dagg na ci, muy gendarme Tony Ka, am benn jeune militaire buñ ci dàq, muy Mohamed Kanté.
Mu am ay dégâts collatéraux yu bari. Ba léegi dégâts collatéraux yooyu muy continuer. Ci leen jàpp ay militants Pastef, jiñ leen terroriste comme ñoom Ami Dia, te teguñ ko ci yoon, ñoom Pape Mamadou Seck, ñoom Pape Ousmane Seck ak ñeneen ak ñeneen, jàpp ci ñoom Ndongo Diop, jàpp ci ñoom Diop Taïf. Ci dégâts collatéraux yooyu noonu ci la François Mancabou ñàkkee bakkanam, ndax dañ ko arrêté, bëgg mu taxal président Ousmane Sonko, di ko dóor, di ko dóor ba mu wuyu ji boromam te mujjul fenn. Ci la Fulbert Sambou ñàkkee bakkanam ci dégâts collatéraux yooyu. Didier Badji nee nañ dafa disparaître, waaye ñu bari jàpp nañ ne kooku génn na àdduna. Ci leen jàppee Ousmane Diatta, nga xam ne yoonam nekku ci, jógee Casamance ñëw Dakar di jënd ay xar, ñu jàpp ko ne rebelle la, ne dafa ñëwoon pour participer ci meeting bi. Loolu yëpp ñu ngi doon ut luñ taxal Ousmane Sonko, parce que boobu xamoon nañ ne dossier Adji Sarr bi mënuñ ci am dara. Moo tax ñu doon créer ay yeneen dossier. Léegi dossier yooyu yëpp cool na nag. Léegi ñu bëgg a jafandu ci dossier Adji Sarr bii nga xamante ni pièce maîtresse bi mooy certificat médical. Docteur Alfousseyni Gaye moo ko génnee, te docteur Alfousseyni Gaye xaritu comploteur yi la. Gabi Sow mi nga xam ne mooy goro Mamour Diallo, kooku docteur Alfousseyni Gaye moom mooy gynécologue jabaram, te moom mooy avocat wu docteur Alfousseyni Gaye. Kon am nañ de très bonnes relations. Ñu jàppoon ne buñ jaaree ci moom xëy na dina leen defal sale boulot. Kooku bañ, parce que il est intègre, c'est un médecin assermenté, nekk ko am ay qualité, nekk koo xam dañ ko yar ci diine, yar ko ci dignité, yar ko ci ngor, yar ko ci éthique ak déontologie bi nga xam ne moom la métier bi laaj yépp dajee ci moom. Mu wax ne kat xale bii nii nga xam ne dafa wax ne dañ kaa siif, kenn siifu ko, te 72 heures yi passé amu ci rapport ak benn góor, mu setal ko wecc. Te ñu gis ne am na benn saagakatam bu nekkoon Paris di ko saaga, ba mujj gi mu xaritoog moom, accordel ko benn interview. Bi mu delloo Sénégal, benn xale bu jigéen bu ñuy wax Adja Thiaré jiiñ na ko fa viol. Bi mu ko jiiñee viol, li ko setal mooy certificat médical, waaye li ñu ko mujj tëjee mooy coups et blessures volontaires, parce que kooku du président Ousmane Sonko, kooku soxlawul réew mi, kooku du menace ci ñoom, kooku ñoom la àndal tamit teg ci. Ñu bàyyi ko mu dem, tëj ko un mois. Léegi nag li setal kooku, setal président Ousmane Sonko ak yeneen témoignage yoo xam ne setal na président Ousmane Sonko, bu Ndeye Khady Ndiaye, bu Mama Ba di co-masseuse bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo doon massé ndoor le président Ousmane Sonko. Te Mama Ba li ko boole ak Adji Sarr lu rëy la, parce que seen ñaari yaay yi ay xarit lañ, ñoo doon ànd di dem ci làmb yi, di wëy, di aw ki nga xam ne moom mooy Khady Diouf Yelwaago. Kon defe naa ne loolu kóllëre du ko gën a rëy. Te Adji Sarr moo ko boole ak Ndeye Khady Ndiaye pour mu ñëw mën a liggéey foofu noonu. Defe naa ne bu far doon am, kon Adji Sarr lay faral, waaye xale boobu témoigné na far ci dëgg, wane ne Adji Sarr lu muy jiiñ le président Ousmane Sonko dara amu ci, dafa am ay nit yu nekk ci gannaawam di ko instrumentaliser pour yàq àdduna président Ousmane Sonko. Ibrahima Coulibaly tamit def la même chose. Ki nga xam ne moom mooy madame Tall def la même chose, nga xam ne moom it mas na embauché Adji Sarr di ko liggéeyloo ci atelier am foofu noonu ci Sacré-Cœur. Enquête interne de la gendarmerie bi coow lu jeexee, général Jean-Baptiste Tine nekkoon haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire, moom it def pareil, def yëfu kilifa, ne comme dëkk bi tàkkoon na ci mbiru nee na ñaari sénégalais yu jotee, état bi dugal ci loxoom, mu def yëfu kilifa dëgg, santaane enquête interne au sein de la gendarmerie. Enquête bi génn, setal président Ousmane Sonko, wane ne ay complot la, te Bassirou Gueye doon na oo Abdou Mbengue ak capitaine Touré pour ñu changer ko PV yi, charger le président Ousmane Sonko. Lépp loo xam ne da koy setal ñu dindi ko, lu koy taxal ñu bind ko. Te Abdou Mbengue confirmé na loolu noonu, avoué na loolu ci enquête interne bi. Enquête interne bi tamit am na réquisition, am na réquisition bu Sonatel, ay numéro génn ci, numéro Mamour Diallo, numéro Gabi Sow, numéro Sidi Ahmed Mbaye, ñuy ootante ñoom i neen seen biir di comploter, di teg seen deal. Ousmane Sonko yóbbu yooyu yëpp, ay audio génn, Baye Mbaye MC piégé Adji Sarr, donte Adji Sarr nee na moom moo ko piégé après di waxtaan ak moom, Ba Adji Sarr xamal ko ne ko carrément Mamour Diallo moo tëgg deal bi, moo nekk ci gannaawam. Maham Diallo oo ko, mu dem leeral ko mu leer nañ, wane ne audio yooyu moom la. Kon defe naa ne foofu amatul luñ fay jël di ko renvoyer procès. Waaye xam nañ ne Maham Diallo nag ku ñu tànn la, mu nekk seen mbokk, parce que ñoom li ñuy dund mooy affaire de nedd ko bandum. Te loolu sénégalais yi nanguwuñ ko, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te Macky Sall diviser pour mieux régner jaral na ko lu nekk ci wàllu xeet, ci wàllu mbokk, ci ñëw fekk benn parti bi ko bëgg a tas, ci féewale ay nit ngir rek lu mu bëgg mu mën ko am. Yàgg na ko def. Bu laajee yaay ak doom sax wala doom ak baay mu dox seen diggante pour féewale leen, pour moom mën a toog am li mu bëgg, jaral na ko ko. Moo tax nag bi mu fi nekkee ba léegi si ngay déggee ñuy wax ay waxu pël ak pël yi ñoo war a nekk président yeeg ñoo fi war a yàgg ak ñi naan ay ku bañ troisième mandat bi dañ la pël yi dañoo war a génnee ay jaaseeg ñii di constater ne am na yenn poste stratégique yu bari ay pël la fay teg, te moom masul revendiquer ay affaire de pël. Mais diviser pour mieux régner bu ma leen di wax noonu, loolu moo ko jaral, parce que xam na ne pël xeet lañ boo xam ne dañoo bëgg seen bokk, dañoo bëggante seen biir. Waaye nag du ñëpp ñoo topp Macky Sall ci li nga xam ne mu ngi koy oote, waaye rawatina ak sénégalais yu ëpp, ndax Sénégal loolu xaju fa. Yeneen dëkk yi fa la xaj. Am na yeneen dëkk yoo xam ne ay guerre ethnique am na fa, mais Sénégal dëkk la boo xam ne ñëpp dañoo juboo. Parce que li tax loolu mënul am Sénégal dinaa leen ko wax. Man mii di wax ak yéen, man sama jabar amul benn mbokk bu dul pël, ay maamaati maamam ay pël lañ, seen kër pël lañ fay làkk. Te man lébu laa 50%, beneen 50 bi di Saalum Saalum. Te tey am na dëkk yoo xamante ni doo gis mu benn xeet bu jógee ko ci xeetam di dem di takk beneen xeet ndax juboowuñ. États-Unis gi nga xamante ni tey bokk na ci réew yi ëpp démocratie ci àdduna bi, ci état de droit yeeg yëpp, lijjanti nañ lépp ba mu des affaire yi race ak couleur. Tey jii ñu ñuul ñi ngay gis foofu noonu ñu nekk ay star, nekk ci sport bi, nekk ci musique bi, nekk ci cinéma bi, rarement nga ciy gis koo xam ne takk na ci nit ku weex, parce que ñoom ñu ñuul ñi foofu lañu ëppee. Waaye ñi ëpp seen xeet lañuy takk, dañuy vivre en communauté. Waaye Sénégal ñun Yàlla daf ñoo musal ci loolu, ñun dañoo bëggante. Mu am cousinage à plaisanterie, nit ñi di kalante, ñi sant Njaay ñi ngi kalanteeg Jóob, kenn ku nekk rek am na koy kalanteel. Séeréer yi ak pël yi ñu ngi kalanteel, joolaa yi ak séeréer yi pareil. Da ngay gis naar sax di ko tooñ naan ko sama naar bi, di ko toppandoor ni muy waxee, sama pël bi, sama séeréer bi, sama saraxule bi, sama njaago bi. Loolu nekk nag cohésion bu neex, cohésion nationale bu am solo, ñu juboo. Loolu defe naa ne Macky Sall tuuti na ci yàq loolu ngir propre intérêt. Jéem na ko nag ba sonn, waaye sénégalais yi ñoo ko nanguwul. Ñoom ñi ko gëm minorité bu ndaw lañ, mooy ñi ànd ak moom te bëgg mu yàgg fi, ñuy continuer di nguuru. Léegi nag président Ousmane Sonko dund na loolu ci Macky Sall, ci ay manifestation yi am ay policiers di contrôler ay nit yoo xam ne dañuy sant ay sant joolaa, ay jeeju, ay jaata, ay Sonko ak yeneen sant joolaa yi, collègue yooyu. Suñ gisee ne noonu nga sant, ñu jàpp la, dugal la ci oto bi, dem yóbbu la, di la laaj lan nga bokk ak Ousmane Sonko, di la enquête. Te loolu c'est très dangereux, te def nañ ko fi Ousmane Sonko, yooyu yëpp mu koy muñ, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne teg nañ ko ci ay deram, mu koy muñ. Waaye nag gis nga, muñ dafa am fu muy yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo gënoon a bëgg jàmm? Te pourtant suñ diine ji ñun jàmm sax la ñuy nuyoo, assalaamu jàmm aleykum ci yéen. Ñun dañuy ñaanal nit jàmm. Waaye bi ko Yàlla yónnee wax ne huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaqi li yuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha al mushrikuun. Yàlla moo ne man maa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njub ak diine joo xam ne diine dëgg la, ngir diine jooju tiim bépp diine, donte yéefar yi sax ñoom dañ koy weddi. Yéefar yooyu taxawoon tey ne diine ji du fi progresser, kenn du ko fi propulser, bi xeex jotee Pour mu taxawal diine jooju noonu, dafa xeex pour taxawal diine jooju, te kenn gënu ko bëgg jàmm, kenn gënu ko woon nekk un homme de paix, un homme de dialogue, parce que état la yoroon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent yi nekkoon ci àdduna bi yëpp, Yàlla yónni leen, bu ñu ñëwee dëgg lañ doon oote ak njub, ba pare ànd ak seen askan di xeex injustice. Donc nit nag su fekkee da nga am sa ay àq ak sa ay yelleef, benn nit pour bànneexu bakkanam di la tooñ ci lu nekkul dëgg, di la tuumaal, di la sosal, di la fenal pour bëgg a yàq sa àdduna, loolu nag dafa jaadu nga taxaw nag pour faire face, résister, parce que dañ lay opprimer. Te constitution bi sax dafa maye loolu ne suñ lay opprimer am nga droit pour résister. Te Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla ci loolu la nekk. Képp ku taxaw nag di wax ne Ousmane Sonko nitu fitna la, defe naa ne da ngay wax lu la neex. Waaye kii nitu fitna ki ñëpp xam nañ ko mooy Macky Sall, parce que tooñ yëpp ci moom lay jógee. Te ñi ànd ak moom ñu ngi def lu leen neex te dara du leen ci fekk, ci ay détournement de deniers publics, ci ay crimes économiques, ku ci mel ni Bougazelli nga xam ne jàpp nañ ko ci ay faux billets, ci ay wax ay nitam di ko wax, ñu ciy jàpp ñeneen te duñ leen ci jàpp. Te ñoom ay nitam lu ñuy wax mooy gën a garaaw. Ousmane Suzanne, Ahmad Suzanne Camara taxaw na fii ne nañ rey Ousmane Sonko, taxaw na fii ne Didier Badji ak Fulbert Sambou dañ leen a rey. Fadilou Keita bind ci benn poste, ñu jàpp ko, bàyyi Ahmed Suzanne Camara muy vaquer à ses occupations. Keneen ku tilim ku salte ka nekk Pikine di def ay live di saaga le président Ousmane Sonko, bi Didier Badji disparaître, Fulbert Sambou dee, génn na fii félicité Moussa Fall ne dafa am ay traîtres yu nekk ci armée bi ak gendarmerie, dinañ leen traquer. Kon moom mu ngi doon réjouir ci dee gi nga xam ne Fulbert Sambou dee na ko ak disparition wu Didier Badji. Te loolu Fadilou Keita poste rek la ci def, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Nit dof bërki démb def na fi live wax xalaatam, juum, saaga ba pare jéggalu, ñu jàpp ko tëj ko. Am na ay député Yewwi Askan Wi yoo xam ne jàpp nañ leen fi ci lan, ci dañ doon xeex ak benn jigéen boo xam ne moo leen provoqué, ñu mbéj ko, kenn ki weq ko, ñu dem créer seen benn certificat médical pour bëgg a jàpp député yi parce que député Yewwi Askan Wi lañ, te ci sëñ Moustapha tamit si lañ bokk. Ñu jàpp leen sans lever seen immunité parlementaire, tëj leen ci kaso bi, jaay leen doole ci mbéj. Pendant ce temps am na ay député Benno Bokk Yaakaar yu wax lu gën a graaw ci assemblée ba, ci hémicycle bi, muy député Matar Diop ak Cheikh Seck, def appel au meurtre. Te loolu moo gën a garaaw mbéj nit, loolu moo gën a garaaw weq nit. Député Matar Diop lan la wax bi fa Antoine Diome ñëwee? Def na ko ku fi dof doflu léegi amatul sax ay liif, amatul ay lacrymogène, jëndal ay buum ak ay chaîne, ñu jàpp leen, yeew leen, yóbbu leen ba ci digg géej gi, ñu tëmbal leen, jën yi lekk leen. Appel au meurtre. Te moment boobu ci la Fulbert Sambou dee, ñu ne dafa lab, fekk ay cëram am yu ci manqué. Député bu ñuy wax Cheikh Seck moom it nekk Benno Bokk Yaakaar, di góor gu ñàkk fayda, ku ñàkk jom, bokk ci mag yoo xamante ni baaxuñ ci dëkk, ndax mag mu baax bu nekkee ci dëkk dafa war a wax jàmm, di wax loo xam ne day indi jàmm ci réew ma, mais loo xam ne day taal musiba ngir bëgg lu neex président de la République. Pour lan? Pour ay postes, ay avantages ak ay privilèges. Cheikh Seck boobu moo wax opposition bi ne leen nous allons marcher sur vos cadavres en 2024, parce que dañoo bëgg a forcer li nga xam ne moom mooy troisième mandat. Léegi yooyu yëpp tey ci ay naqar nga dajale ko ak ñi ànd ak Macky Sall, lu ñu def ci ay toj-toj, ay scandale. Mamour Diallo mi nga xam ne ak Bassirou Gueye am nañ part de responsabilité ci li fi xewoon mars 2021 ba réew mi tàkk, ay nit dee ci, ay nit am ci ay gaañu gaañu, ay nit yàqulu ci seen alal. Macky Sall dafa dem jël leen, protéger leen, kenn ki mu yóbbu ko OFNAC, kenn ki mu yóbbu ko ONAS, ba pare photo ak Mamour Diallo di kokkali Sénégalais yi. Léegi ñooñu ñoo ëpp jàmm le président Ousmane Sonko mi nga xam ne deful dara. Sidi Ahmed Mbaye moom it mu ngi vaquer à ses occupations, amul benn problème, amul benn pression. Adji Sarr ñu ngi ko jël parce que mooy seen arme sexuelle contre le président Ousmane Sonko, moom lañ yaakaar pour yàq àddunaam. Ñu ngi ko jël làq ko, jox ko sécurité boo xam ne président Ousmane Sonko sax amu ko. Te président Ousmane Sonko yaakaar la ci Sénégalais yi.
Dañoo war a respecter sax sénégalais yi au moins, parce que ay nawle sénégalais yi ko faloon en 2012 ñoo gis président Ousmane Sonko, am ci moom yaakaar, bëgg ko fal en 2024. Léegi mu xam ne nag Ousmane Sonko mii dafa war a falu, mu ne dina yàq àddunaam, dina ko xeex, def ko comme ni defoon Karim Wade ak ni mu defoon Khalifa Sall. Mu nekk loo xam ne kenn waru ko nangu. Gis nga fii élection présidentielle moo fi am, mais pas sélection présidentielle. Waaye Macky Sall bëggul dem élection, mais moom toujours sélection lay bëgg a dem, mooy sélection présidentielle, parce que defoon na ko en 2019. Loolu lañu wax ne nag kenn du ko nangu. Président Ousmane Sonko dafa fas yéene taxaw pour xeex, pour résister, jàkkaarloog Macky Sall, lu mu am mu jël. Parce que yore sa police ak sa gendarmerie ak sa ay juges yooyu manipuler pour ñu lay yàqal àdduna nit ñi pour seen bànneexu bakkan, parce que da ngeen def seen benn mafia, nekk ay milliardaires, ñu leen di jox xaalis, ngeen di séddoo seen biir pour di xeex nit ñi, di leen toroxal, di leen tëj ci lu jaaduwul. Loolu warta am Sénégal. Ñëpp ko war a bañ, ku ànd ak Ousmane Sonko ak ku àndut ak Ousmane Sonko, parce que Sénégal démocratie la, république la. Dañoo war a respecter république bi, respecter démocratie bi, respecter constitution bi. Ku ñëw defal benn mandat, laajaat, bu ñu la renouveler lee nga defaat beneen, bu ñu la renouveler wut nag nga yem ci benn ba nga dem sa yoon. Waaye mënoo am rek lu ëpp ñaari mandat yoo xam dafa tegloo. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Léegi nag mbooloo mi Ousmane Sonko di drainer ak yaakaar gi Sénégalais yi am ci Ousmane Sonko, loolu la ko iñaanee, loolu la ko soxoree. Koo xam da ngay soxoree sax ba soxoree ñi nga xamante ni ñoom ñooy sa waa parti, sa ay collaborateurs, kooku boo soxoree président Ousmane Sonko du ñu bett. Léegi nag dañoo bëgg képp koo xamante ni constaté nga li ma fi wax yépp, wala yaa ngi doon suivre président Ousmane Sonko bi mu commencé ba léegi ak Macky Sall, injustice yu mu ko teg yépp, coono yu mu ko teg yépp, léegi dafa jeex sax ndax coono, parce que nit rek la, parce que doole état yépp la jël teg ci kawam, justice, ay nitam di saaga, dem instrumentaliser ay nit partout ci entité yeeg secteur yi nekk Sénégal yëpp, borom doole, ay ponkal ñuy dal ci kawam. Te kooku deful dara lu ñaaw, waxul dara lu ñaaw. Waaw, léegi nag kooku moo taxaw di résister ne man coono yu may teg yëpp damay bañ ay nit di génn naan nitu fitna la. Waaw, léegi ki nga xam ne moo koy teg coono yooyu, parce que président la, moo tax kenn du ko wax dara, kenn amul dara lu mu koy reprocher. Ma ne nañu waxante dëgg, Sénégal suñu Sénégal la, ñun ñoo ko bokk. Te bu ñuy ànd, nañ ànd ci ragal Yàlla ak waxante dëgg ak bañ a tooñ ak bañ a bàkkaar, comme ni ko Yàlla waxee ci aaya ba: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Loolu rek mooy mbir. Kon mbokki Sénégal, dama doon def rek benn récapitulation. Xam naa ne li ma wax yépp nit ñi xam nañ ko. Pour fàttali rek wan ne Ousmane Sonko dafay taxaw pour résister ak ñi mu àndal face à Macky Sall, parce que du ñu nangu Macky Sall di ko xañ ay droit yam, di ko éliminer pour mën fee toog moom continuer di nekk président illégalement. Te am ay nit yoo xamante ni dañoo topp président Ousmane Sonko, nekk ay sénégalais, yaakaar ko. Léegi nag yaakaar googu ay sénégalais am ci président Ousmane Sonko, moom la Macky Sall wax ne seen yaakaar gi man sama yoon nekku ci, damay briser seen rêve ci ay complot, ci ay fen, ci ay caaxaan. Loolu nag kenn du ko nangu, te ku nekk war na la jaral lu nekk. Ñi jàpp na nag suñ nekk dañuy résister, ay xeex la ñuy ooteeg ay rayante. Fii kenn oote wu fi rayante, kenn oote wu fi xeex, mais dañuy taxaw pour faire face à Macky Sall, def benn bloc humain, def benn bouclier humain, taxaw ne président Ousmane Sonko kenn du ko fi jaayee doole. Am na ay président yu bari yoo xam ne seen dëkk dàq nañ leen, mais résistance bi ni ñu ko defee mooy dañoo génn nekk mbooloo taxaw ne lii du fi amee, te xeex amul, bal tàkkul, coow jubul. Mais ku fi génn di wax naan ay dañoo war a taal dëkk bi, dëkk bi ñun ñoo ko gën a bëgg ñëpp, kenn gënuñu ko bëgg, parce que bu tàkkee ñun suñu ay mbokk dañ fa nekk, fa lañu am, amuñ feneen fu dul foofu. Kon mu tàkk ñun amuluñu benn intérêt. Waaye ki nga xamante ni mooy def ay pexe pour dëkk bi tàkk, man dama jàpp ne kooku lañu war a waxal ak ku manti doon nag. Waaye du luñ farak président Ousmane Sonko moo tax ñu naan Macky Sall la, waaye ñëpp xam nañ ne Macky Sall la. Ngor gi nga xamante ni moom la ko Sénégalais yi ji na leen ko delloo, parce que 2012 dafa ñëw présenté wu Sénégalais yi fal ko démocratiquement au détriment du président Abdoulaye Wade qui était son mentor. Te li muy def Ousmane Sonko nii, Abdoulaye Wade mënoon na ko def, mais defu ko ko. Kon nit da ngay gore, nekk gor. Sénégal tàkk Moom warul jógee ci moom ndax ay intérêt personnel am. Ci lan? Ci kii duma uutu, ndax iñaanee ko, ndax soxoree ko, ndax ay scandale yu ngeen def, jàpp ne reddition de compte day am. Reddition de compte dafa war a am. Loolu moo tax mu ne jaral na ko pour mu taal dëkk bi. Dëkk bi nag bu tàkkee moom mën na cee bañ a génn, donte ñun souhaité wuñ ko, jàmm rek la ñuy oote. Te suñu sañoon mu delloo xelam, delloo ñi Sénégal gi nga xam ne moo lañ ko joxoon, muy Sénégal bu stable, Sénégalu démocratie bi ko Ablaye Wade joxoon. Loolu lañ koy ñaan mook ñu mu àndal. Ay nitam nag bëgguñ jàmm mook ñu mu àndal, parce que à chaque fois ñu ngi génn ci télé yi di charger Ousmane Sonko, di saaga, di woote musiba, di woote ay, parce que jàpp nañ ne yor nañ police, yor nañ gendarmerie. Bu dëkk bi yëngatoo, police ak gendarmerie dinañ ñëw dal ci kaw nit ñi. Waaye police ak gendarmerie, les forces de l'ordre, maa ngi leen di wax ne ay sénégalais ngeen, ñun suñu ay frères ngeen, seen ay sœurs ak seen ay frères. Bu leen nangu mukk Macky Sall pour propre intérêt ak bànneexu bakkanam mu leen di dalloo ci kaw seen ay mbokk, seen ay xarit, seen ay jarbaat, seen ay doom, seen ay rakk, seen ay nijaay, seen ay baay. Bu leen nangu loolu mukk. Yéen xam nga lan ngeen fi war a nekkee? Sàmm république bi. République bi xam nga lan moo koy sàmm? Mooy démocratie, mooy état de droit. Am na ñaari mandat yam jeex na, na dem yoonam, organiser des élections libres et transparentes, mu tànn ki ko neex, bàyyi le président Ousmane Sonko mu nekk candidat, parce que defu dara lu koy teree nekk candidat. Te pexe yu muy teg yépp mooy dafa bëgg invalider la candidature du président Ousmane Sonko, te loolu c'est inadmissible et inacceptable. Kon yéen force de l'ordre yi, ñu ngi leen di lancer appel, di lancer appel l'armée. Yéen a war a sàmm stabilité dëkk bi. Bu ngeen gisee kenn koo xam ne day menacer la stabilité du pays, kooku waru leen ko faral, waru leen ànd ak moom. Da ngeen a war a ànd ak peuple bi. Te bu ngeen gisee koo xam ne tamit pour intérêt personnel am moo tax muy jël suñu xaalis, suñu ay impôts, suñu ay taxes, dem di ko jënd ay armes de répression, di neexal ay magistrats, di neexal ay nit pour ñu yàq àdduna nit, jënd matériel de répression yi ma doon wax sànq pour dal ci kaw peuple am ne day xeex ak ñoom pour taal dëkk bi, di préparer, di former ay milice, di ut ay nervi, di dem di rengager ay militaires yoo xam ne dañoo libéré woon ak ay gendarmes, dugalaat leen pour ñu préparer xeex contre seen ay frères, seen ay sœurs. Loolu nag wax dëgg Yàlla, suñu tollee foofu war ngeen a jël seen ay matuwaay, ngeen féeteeg askan wi. Ñi nga xam ne rengage nañ leen temps yi ba Antoine Diome dem naan day wax ak ñoom ak xawma lan. Ma ne Antoine Diome ak Macky Sall, ñoom ñu ci ëpp ak ñu àndal, c'est des milliardaires. Amuñ benn mérite bu ñu leen ëppale tey ci Sénégal, amuñ dara lu leen ëppale ba tax ñoom ñi nekk milliardaire, yéen ngeen di dee ci pauvreté avec des salaires misérables. Di leen sant pour ngeen préparer xeex pour taal Sénégal. Bu leen nangu loolu, bu leen ko nangu, bañ leen. Pour intérêt benn nit ak ñëw àndal nga xam ne c'est des milliardaires, ils se sont enrichis illicitement. Te yéen bu ngeen nekkee ci mbedd mi di xeex, ñoom ña nga toog ci seen kër yi taal seen ay climatiseur, ñoom ak seen njaboot. Bu leen nangu loolu, bañ leen loolu. À chaque fois nag dañuy wax di diaboliser président Ousmane Sonko, naan waaw dafay génne xale yi pour ñuy xeex bu benn doomi jàmbur génn. Mais ñoom ñu ngi préparer ay doomi jàmbur pour ñu xeex ak yeneen doomi jàmbur. Mais force de l'ordre yi ay doomi jàmbur lañ, donte maintien de l'ordre la ñuy def, mais ku indi désordre bi moom moo indi désordre bi. Moom jàmm ji ci loxoom la nekk. Bu bëggoon jàmm tey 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 Sénégal am jàmm, mais bëggul jàmm parce que il cherche la merde. Kon wax yooyu ñuy wax ay waxu caaxaan la. Ñi mu dem rengagé waat ñooñu ay doomi jàmbur lañ. Nervi yi ñuy recruter di leen jox ay yet ak ay armes ak ay oto pour ñuy dem di xeex, kuñ ci rey mais yow yaay perte, parce que doomi jàmbur lañ utiliser foofu noonu. Kon su amee kenn ku bëggul jàmm, Macky Sall la ak ñu mu àndal. Président Ousmane Sonko nag dafa am droit résister moom ñu mu àndal, te dañuy résister jusqu'à la mort. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.